Maa ngi tudd Kenn Bëggul Fay. Ñun ñoo nekk benn club ONG bu ñuy wax ONG Eden, boo xam ne nii fii nii ci club ci suñu commune bi Pël Niague, ñun ñoo leen représenté. Club Eden nag, buñ ko waxee, c'est un ONG boo xam ne nii biñ ko defee ak léegi am na 25 ans, mais ñun ici à Niague ça fait déjà 5 ans. Suñu premier camp mu ngi nekkoon en 2016. Tey jii nag, boo xoolee lan moo tax, lan moo waral tey jii suñu woote bi ak daje bi, maanaam dañ doon waxtaan si nan la ñuy defee élaboration d'un projet, comment mettre un réseau ak tamit comment. Mais boo xoolee tamit, Eden, c'est un ONG boo xam ne dafa yaatu, ñu ko sekk tamit bëri na, te li muy def ci biir, li muy def lépp kenn mënu ko wax, bëri na. Mais ONG bi daal, lenn daal moo ko soxal, muy xale. Fii itam ci au niveau Niague, ñun ñi nga xam ne nii ñun ñooy ndaw yi nga xam ne nii ñun ñoo représenté waa Niague au niveau à Guédiawaye, parce que seen centre bi mu ngi nekk Guédiawaye, foofu la siège bi nekk. Mais fii ñoom ko nag ñoo fi nekk, te ñun ñoo war a mën a taxawal fii ñoom ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci centre bi fii la, ñoom ñi ñu formé pour ñun nga xam ne ñun ñu war a mën a taxawal fii ONG bi. Donc am nañ ay projet yoo xam ne nii si lañ doon waxtaan sànq ci biir, yoo xam ne nii bëgg nañ koo teg ci table bi, yoo xam ne nii bëgg nañ koo réaliser pour que nga xam ne nii ñëpp mën see bénéficier wu. Te it ñun ak suñu encadreur, ñoom ñoo fi nekk, ndax ñoom ñoo demoon jëli ji xam-xam bi, ñëw defaat ko suñu bopp pour ñun ñu jël ko war koo mën a appliquer. Fii nii Eden à côté de Niague, am na ñu ko xam, certains am na ñu ko xam, am na ñenn ñu ko xamul. Mais dama siy lancer waale benn wax rek, parce que dafa bénéfique. Bénéfice bi si ñun xale yi si lay delluwaat. Ñun xale yi, bénéfice bi si ñun lay delluwaat, te en même temps tamit même si waajur yi, ñoom tam dina leen may benn opportunité bi nga xam ne nii seen doom dina xam fu ñuy teg seen tànk, dina leen may pour ñu mën a defar seen avenir, dina leen may tamit pour ñu wan leen nan la ñuy defaree avenir ak yan capacité lañ lay jox. Non scolarisation des enfants, le travail fait aux enfants et la maltraitance. Yooyu daal loo xam ne nii moom lañ fi gën a ciblé, loo xam ne nii moo fi ëpp, mooy xale yi nga xam ne nii jànguñu ak xale yi nga xam ne nii dañ leen di liggéeyloo au lieu que ñu dem école. Te la place de l'enfant nekkul ci mbedd mi, n'est pas dans la rue. La place de l'enfant, c'est l'école. Bu ñu nee xale, taxul xale, taxul ñu ne travail. Xale bi ñu ko waxee, dañ ni place am mooy école, école mooy place su xale. Mais fii boo xoolee suñu côté commune bi, booy xool 100 % yu nekk, booy xool 50 % yi ñooy jàng, yeneen 50 % yi ay kii lañ, dañuy dem di liggéey. Te place su xale nekkul pour liggéey, mais école. Projet ya nga xam ne nii dina mën a xeex kii yooyu noonu yëpp ba ñu mën see am résultat yu baax, résultat yoo xam ne nii dinañu jëriñ, jëriñu koy bénéficier wu. Te résultat tamit, comme li ñu teg, dañoo teg ay projet. Projet bi benn sànq ñu ngi doon waxtaan ci biir, benn am nañ ci exploitation des enfants, am nañ l'éducation des enfants et les cas de noyade. Comme fii nii à Niague, ñoom seen plage bi amul benn maître nageur, te danger la pour xale yi nga xam ne nii ay xale lañ, ay mineur lañ, xamaguñ dara. Yaa ngi dégg ci information yi ay cas de noyade yoo xam ne nii xale yi ñoom ñoo ko def. Tant que ñun amuñu maître nageur, amuñu koo xam ne nii ñoom bu nekkee foofu dina leen mën a cibler ba ñu mën a nekk foofu noonu, man fa def lépp sans autant que mu am benn danger. Te loolu xool nañ ne amu fa. Kon donc teg nañ benn projet bi nga xam ne nii dina mën a retenir xale yi, wala boog projet bi nga xam ne nii dina mën a teg foofu noonu ay maître nageur, ak wala projet bi nga xam ne nii daal dina mën a former. Teg nañ tamit benn formation boo xam ne nii buñ bëgg, boo xam ne bu ñu gisee ku ñu financé benn formation boo day nekk pour former ay maître nageur yoo xam ne nii dinañ mën a nekk fii di cibler xale yi, Di xool ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fa nekk ba nga xam ne nii benn danger du am. Ak beneen côté tamit si les enfants non scolarisation, ñoo xam ne nii ñoom ñi mooy ñi jàngul daal. Ñàgg tamit ñi nekk si aara yi, ne boo xoolee fii Ñàgg dafa bari ay aara, te jamono ju ñu toll nii booy xool xale yu bari ñu ngi yàq seen jàng à travers aara yi si tool fas yi sa mooy maanaam tool fas. Te ñoom loolu noonu maanaam du seen métier, du seen métier, seen métier école la jàng demee. Léegi nag tant que nag ñun ñoo ñun tamit ñi nga xam ne nii ñun wan nañ ñu yoon bi, wax nañu lan mooy àq ak yelleefu xale, jàngal nañu, renforcer nañ les capacités. Donc lenn lañ mën te def, toog nañ, def nañ suñu ay projet, mais tam lenn rek lañ soxla mooy ay partenaires ñoo xam ne ni dinañu mën a guider, dinañu mën a soutenir ba loolu lépp nga xam ne nii moom lañ bëgg pour xeex ko pour mu jóge fi.
Mais est-ce que ciblé ngeen ay partenaires? Yan partenaires ngeen ciblé gul yoo xamante ni tey yéen a ngi leen di woo pour ñu jàppale leen?
Au niveau local tam ñu ngi ñi nga xam ne jot na leen fay ciblé mooy waa mairie bi, muy si côté autorité yi. Ñooñu tamit ciblé nañ leen bu baax a baax. Te tamit ciblé nañ ñi nga xam ne nii ñoom tamit ñoo nekk si hôtel yi. Ciblé nañ tamit directeur yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci école yi, ndax par des fois nga gis ci côté directeur nga gis yenn xale yoo xam ne nii seen ñàkk bu ñu jàng école ci manque de moyens pour parents yi la. Mais bu fekkee ni gis nañ benn directeur bi nga xam ne nii ou bien directrice bi nga xam ne nii mën na jël xale bi en charge mu jàngee ci école am sans autant que mu daal di fay dara, loolu tam buñ ko amee dinañ jël. Waaw, ak tamit ci au niveau autorité yi ak waa hôtel yi, même tam ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk chefu aara yi tamit, chefu kii yi mooy tool fas yi, ñoom tam bu fekkee ne mën nañu interdite xale yi exploitation, xale yi fréquenté foofu tamit, c'est mieux.
D'après tout ça, tey yan plan d'action ngeen teg pour waxtaan ak population? Parce que bu ñu déggee li ngeen wax nii yëpp, dafa laaj sensibilisation ak une bonne communication. Est-ce que am ngeen ay plan d'action yu ngeen teg?
Si, am nañ ay plan d'action. Fi mu toll nii ñu ngi fas yéene def ay sensibilisation à travers les parents, les enfants et le niveau commune pour ñëpp mën see bénéficier wu, comme à travers des radio crochets, des congéries, des forums. Waaw, ñoo ngi préparé loolu daal ak yenn sketch yi nga mën a xam ne nii dina mën a dugal si biir ay sensibilisation yoo xam ni dina si mën a jàll daal. Dina message bi dina jàll, waaw, dina mën a jàll ba parents yëpp mën see bénéficier wu.
Sa dernier message, sa dernière kàddu, ban message ngeen di lancer autorités yi ak parents yi?
Maanaam suñu dernier kàddu daal lenn la: ñun yéen parents yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay autorité, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, kenn ku si nekk lépp loo mën pour soutenir ñu, pour mën ñoo jàppale, ndax projet yii ñu teg nii pour ñu mën koo réaliser, ñoo ngi lay woo. Fi mu toll nii partenaire kese la ñu soxla, ñoo xam ne ni dinañu mën a jàppale, dinañu mën a soutenir si bépp phase bu ñu toll boo xam ne nii, ndax lii problème mu ñëpp la, même du ñun kese, problème mu ñëpp la, seen problème la, suñu problème la. Mais ñoom tam bu ñu mënee ñëw ñu booloo ñu soutenir ñu ci projet yi ñu nekk ni ak plan d'action yi ba ñu mën ko réussir, incha Allah rabbi, loolu dinañu gënal bu baax a baax. À travers loolu tamit maa ngi si gërëm di si sant tamit ONG Eden ak tamit seen projet bi nga xam ne nii ñoom tegaloon nañu ko, xam ni ESEPS nga xam ni def na fi, jaar na fi daal, def na fi lu bëree bëri. Waaw, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ak suñu encadreurs yi, ñoom tam bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ ne depuis 5 ans nga nekk ko ak ay xale yoo xam ne nii, waaw, sama genre gi la Yàlla xam doy na, dañoo mën a tooñ, neexuñoo canaliser, dañoo bari problème. Nga nekk ak ñoom 5 ans sans autant nga am si ak kenn ak benn problème, mën a kaf ak ñëpp, mën a wax ak ñëpp. Ku si mel ni Tata Ngis, ñu ngi koy sant di ko gërëm, kooku suñu mère la. Tata Bisou moom tamit suñu mère la, monsieur Diop, madame Niass, en tout cas encadreur ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu nag, ñoom dinañu soutenir nañu daal si bépp côté daal. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne ni ñoo ñuy déglu, di nuyu di sant tamit ñëpp daal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi teew ak.